Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
War a def point de presse am, war a wax ak ay supporters am, war a wax ak waa Ndakaaru. Aada, nuyu nañ la, ziar.
Babacar, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di Allah almisba Kara Fall. Waaw, di nuyu Sëriñ Ndigal Kala Fall bu baax a baax, di nuyu njabootu Cheikh Ibra yëpp. Waaw, njabootu Ndigal tamit ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Yokkal kàddu gi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu seen Ndigal Kala bu baax a baax. Fall, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax a baax.
Papa Ndiaye, soo baaxul nga jege si fii rek. Aada, yaakaar naa ne fi mu nekk nii, maanaam li olof naan lay jeex na sa digganteeg Zoss, ay fan yu néew moo ci des bu soobee suñu borom. Nga jóge ci Zarko, mu nekk koo xam ne moo la jiitoon ci làmb, ëpp la expérience, ñu yaakaar ne fa ngay yem, nga ñëw jëlaat keneen koo xam ne maanaam dayo boobu la am. Zoss mi nga jël, lan moo tax Aada jël Zoss carrément?
Waaw, làmb la rek, làmb moo ñu boole. Waaw daal.
Làmb leen boole.
Waaw, dafa def ay jéego toog xaar, man ma def ay jéego fekk fu mu nekk. Waaw, loolu moo ñu boole, mais du leneen.
Loolu moo leen boole.
Loolu moo ñu boole, waaw, làmb moo ñu boole.
Aada xam na Zoss.
Bu baax a baax a baax, xam naa ko bu baax a baax a baax.
Loo ñu mën a wax ci Zoss?
Waaw, jàmbaara, mën na bëre, mais instant dafa fekk ne dafa xaw a jël âge quoi, dafa xaw a instant te man xale laa quoi, dama si toll.
Daa màggee.
Waaw.
Loolu nga gis yow.
Man dama si toll nii quoi.
Da nga cee toll.
Instant bi moom amatul lu muy prouver si làmb.
Waaw, loolu nga gis.
Waaw, instant yi man prouver man la laaj, man la war si làmb quoi.
Prouver yow la war.
Man la war si làmb.
Kon su ma la déggee, maanaam combat bi bu soobee Yàlla dimanche 8 nekkul combat bu Aada di may kenn lenn.
Mukk si àdduna, mukk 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 mukk. Tolatuñ fi maye dara tax si fi mayetee dara si làmb, ndaxte war nañ suñu bopp ba ñëpp xam ñu. Instant bi dañuy làmb, dañ doon làmbantu, mais instant bi dañuy làmb.
Léegi da ngay ak Zoss boo lambee, est-ce que yaakaar nga ne di ci gën? Parce que Zoss, boo xoolee fi mu jaar, mbër yi mu bëreel, maanaam bëri naag ñu ko ëpp, bëri ñu mu tollool, daan ñi daan ko, mu nekk mbër waa daal. Loolu moom leer na Sénégal yëpp. Mbër mu mel noonu nga ne da ngay lamb jëm ci kawam ak moom décision bi mu jël.
Waaw, bàyyi ba le 8 rek, le 8 dina xam ne moom xale la, xale la ko seekal. Man damay fonctionner ba temps bi jeex.
Fonctionner.
Te ko moo de moom na entraîné cardio bu woowu.
Cardio bu bëri.
Làmb ji cardio bu woowu la. Na entraîné cardio, gis naa ko. Daan ak entraînement bu wóor. Te damaa wóolu li ma liggéey.
Kon yow
Babacar, damaa liggéey si làmb ji, damaa liggéey.
Da ngaa liggéey.
Damaa liggéey.
Combat bi.
Waaw, damaa nëbbatu doon liggéey, dama nëbbatu quoi, doon liggéey lu mat sëkk, lu bëri doole, parce que daa am fi ma jugee.
Waaw.
Am fi ma bëgg a dem. Instant yi il faut ma wane sama bopp. Waaw, si waa ji nag laay wane sama bopp, am fi ma bëgg a jëm si làmb.
Mais dégg nga ay waxam démb Zoss, parce que nee na moom maanaam yow yaa am temps booy maye bu bëri, parce que yow xale nga, moom amatul temps, moo tax combat bi mënu la cee may dara. Wax na ko sax, xaw ma pim pan pan, dóor na ay gauche droite. Waaw, moom daal boo bëggee dégg dëgg moom naru laa may jàmm.
Amul problème, amul problème. Ay waxam foofu rek la yam si micro beeg média bi nii, wax toog di wax nii si média bi daa neex, mais buñ jàkkaarloowee moom na ko dëggal rek, lu mu wax noonu na ko dëggal.
Xeex boobu muy wax.
Déggoo ma de, na ko dëggal. Wax naa ko après lamb ji événement la ñuy bëre, te incha Allah rabi après lamb ji man moom événement la ñuy bëre.
Yaa ak Zoss.
Ñaar yëpp door mu daanu laa koy def.
Kon combat bi da nga koy door mu daanu.
Lamb ji ak lamb ak événement bi yëpp, bu ñu bëree bi dañuy bëriwaat événement, man ak moom, wax naa ko.
Te da nga koy door mu daanu yëpp.
Mooy daf may door ba rey ma.
Moom moo Balaa laa rey.
Balaa may rey ma rey ko. Ma rey ko.
Ah.
Waaw, mais damay door ba rey ma, man balaa may door ba ma dee, man ma door ko mu dee.
Ada, ne nga xam nga Zoss. Zoss, seetaan nga mu bëree Papa Sow, seetaan nga combat boobu?
Bu baax, boobu maa ngi woon stade Demba Diop bii, maa ngi foon toog si kaw tribune bi. Waaw, di supporter Papa. Waaw, door ko ja. Yow, ñun dañoo mën a bëre wuñ xeex, ñun fii lañ dëkk. Man dara jaaxal ma si làmb, leen rek moo ma jaaxal muy samay subateer kese.
Seetaan nga Zoss ak Issa Pouye bi muy daan Issa Pouye?
Déggoo ma de, man dara jaaxal ma si làmb, samay subateer rek ñoo ma jaaxal si làmb. Sama fit foo ko natt ëpp na ko fa, sama dofaay foo ko natt, sama mën a bëre foo ko natt tamit ëpp na ko fa, sama seng-seng lépp. Man làmb seng-seng moo tax ma ñàkk làmb, mais du dara. Sama seng-seng moo bëri. Waaw, te làmb ji ni ñëw ni incha Allah seng-seng boobu day raw, ndaxte instant nii subateer gars yi ñoo ma ko gën a namm de, jibale bi nii.
Ñi ñoo ma gën a na ma bëgg a yuuxu.
Waa Fass.
Waaw. La 21 heures pile laa la wax, gars yi génn stade bi jubilé ba fii.
Nga libéré gars yi.
Déggoo ma de. Incha allahu rabbi.
Combat bi maanaam lu mu mën a def ci carrière Ada, am kon am ci ndam wala leneen am ci, parce que tamit ñaari dugg benn ay génn lañ wax. Ndam ñaari ndam ay dugg, mais benn benn ndam mooy génn. Maanaam lu mu mën a defaat ci carrière Ada, surtout carrière am, lu ci combat bi mën a def?
Ah, combat bi nii tey jii Zoss, ñun pour bëreeg moom, c'est tey jii damaa prouvé ba bëreeg moom. Zoss to mosuñu bokkuñu sa classe. Ma jiitu si làmb foofu. Tey jii comme boog lu tax ma bëreeg moom sama sens la. Ma bàyyi samay rak, samay morom. Bëreeg Zoss, Zoss sama mag la, moom ma jiitu si làmb. Kon ma bëreeg moom sama fierté la. Man damaa xam ne man làmb bokk bi làmb ji paase, waaw, damaa xaw a juum rek moo tax mu demee noonu.
Da ngaa juum.
Sport boo koy def sans làmb, sans dara, sportif boo ko nekkee, kon boog bul xalaat lu nekk sa kër wala nekk si mbedd bi. Sport boo ko nekkee, yaa ngi sport, sport ngay xalaat. Sama coach moom ma ko jàngal. Waaw, dama doon am problème nii dem entraînement di ko xalaat, mu ne ma fii boo fi duggee fàttel si biti, lu nekk si biti fàtte ko. Kon sama làmb ji ma jëm, fi ma jógee fàtte naa ko, sama làmb laa teg sama bët. Waaw, loolu mooy xel sportif. Waaw, au niveau quoi, au niveau. Tey làmb ji ma jëm nii, ñee da ngaa jóge, damaa jógee si ay tolof tolof, kon làmb ji ma jëm nii, yow di nga toog ree ree, barki borom Tuuba, incha allah.
Jaajëf. Moom léegi 3 semaines yi mu wax ni si nga commencé entraîner, pare go.
Daa jub, moom moo entraîné, commencé entraîné 3 sama 2 semaines. Moom mooy naxaate, mooy dafa demoon États-Unis, mu ñëw États-Unis ñëw toll ni mu toll. Man ba ma demoon États-Unis ñëw, dama koy yóbbu six fois. Man fii laa toog boobu ba léegi di ko maintien. Moom mu dem États-Unis ñëw, indiwul dara lu dul nii teeñ teeñ la fa jëlee, teeñ la fa jëlee. Man xale bu ndaw laa, fi laa toog di liggéey boobu ba léegi, muy dem États-Unis di ñëw, man ma toog fii di liggéey. Mu ne 3 semaines laa liggéey, bis ba incha allah bañ jàppante wala mu dëggal boppam.
En humanité, ku nekk xam ne ni ndaanaan la, champion la. Babacar wax na ko léegi, c'était na ay mbir yu mu jot daan bëri. Ku mel ni kooku, expérience bu nekk si moom, yan comportement la?
Le 8 ndaanaan du feeñ, bëri la daram du feeñ. Man maa la ko fii, le 8 teg ko téere. Sama man sama ndaanaan mooy feeñ ak sama mën a bëri ak sama gëm-gëm. Déggoo ma de.
Lépp yaa koy def.
Déggoo ma de.
Kon Zoss lu mu am si le 8?
Déggoo ma de, moom ndaanaanam dafa weesu, man sama ndaanaan moo ñëw, waaw.
Waaw.
Mais li mu wax si maanaam nee na combat bi combat bu metti lay doon, parce que nee na combat commando yi moom, nee na moom maanaam victoire bi commando yi la koy may, militaire yi, parce que lu metti lu metti la bëgg, te na lu metti la lay teg.
Babacar.
Ah.
Xam nga tax mënul métti?
Waaw.
Moom daa toog ay at compétirul te man Compétirul.
Waaw. Ay at.
Man 2017 ba léegi maa ngi compétir, kon maa ko compétition.
Waaw.
Moom tey ji dafa am tey rep si géew.
Képp ko si kaw.
Force day manqué repère si géew, ndaxte bu mu talee bëre yàgg, moom bu mu mujjee bëre yàgg na. Toog boobu ba léegi man maa ngi compétir, kon moom amul lu muy diriger si biir géew bi.
Du la diriger.
Mënul nekk si dara. Déggoo ma de, fu mu dox ma daw fekk fa, te du ma ko jàppee dama koy daan.
Mais affaire commando yi mu la bëgg a jaay nag?
Déggoo ma xanaa, loolu yëpp ma moom amul problème. Moom na dem ba fu ko neex, ànd ak gaay yi ñëw. Le 8 Dara du feeñ, dama koy jàpp daan ko.
Kodo yi. Da nga koy jàpp daan ko.
Waaw.
Ada ci bëre dàq bëre Zoss lay waxee, ëpp doole Zoss.
Daa ko bëre de, si bëre si xeex, bu xeexee ma dóor ko mu këpp, bu bëree ma daan. Ñaar lu mu def daanu.
Lu mu def?
Daanu. Kii la.
Bu téenee.
Jox na ma ndam li ba pare. Lu mu def daanu. Te goo ma de, naagu ma nag de, mais lu mu def daanu. Dama ko gëm quoi. Te lamb ji kon lu ma waxoon rek, sama lamb bopp la ba pare.
Dama gëm li ngay wax.
Waaw, daa amaana daa am lu tax mu nekk sama lamb bopp. Waaw, te gëm naa ne suñu borom mu ko tàllee sama loxo na ma may ndam. Te incha allahu rabi na ma may ndam si kawam. Waaw, lamb ji dama ko soxla, Babacar, du may wax ay, dama ko soxla.
Da ngaa soxla lamb ji.
Trop.
Lan moo tax Ada war a soxla lamb ji ba wax ko?
Daa am lu mu demee moo tax. Après lamb ji incha allah dinaa ko wax.
Ci ngay doog a wax sénégalais.
Waaw, daa am lu mu demee quoi. Waaw, amaana fii yàlla rek a fi ne.
Waaw.
Waaw, da ngay sabab lu mu may la. Waaw, man moom la maa dénk samay loxo, di ko ñaan mu may ma ndam si kawam, si kaw Zoss, jël bu leer nañ.
Ada ak ay supporters am, mu mel nii donte jafe-jafe amoon na, mais daa mel ni gars yi daa mel ni daal yow la ñu am de, bu ma gisee ni ñu comporté woo tey.
Jafe-jafe mosul am. Ay tolof tolof la woon rek. Waaw.
Ok.
Ay tolof tolof la woon rek. Amaana lépp nag suñu borom la daal. Waaw, moom la neex de, bu ko neel woon du am. Amoo ay supporter, man ay copain la am ak ay xarit. Waaw, fii àdduna la rek. Sans lamb man ak ñoom dañuy dund lu nice quoi. Waaw, lamb nii rek boolewuñu na ko, lamb la rek, ku nekk kenn du ma topp, mais amaana hors lamb dañ may topp, ndaxte man ak ñoom ay lépp lañ.
Dëgg la.
Dañuy demalante daal. Waaw, samay xarit, samay rakk lañ, ñii samay mag lañ. Voilà.
Am na solo góor, ñëwal balaa ñoo jeexal.
Ci wàllu communication, gis nañ première face à face bi ngeen def jàmbaar, dañ ca wax kàddu boo xamante ni dafa jaaxal ñu bëree bëri ci kàddu boobu.
Dégg nga lim la laaj.
Man le 8 moo ma ñor. Arbitre bi sifflé génn sama diggante ak moom. Le 8 moo ma ñor sa waay, déggoo ma xanaa? Le 8 moo ma ñor. Arbitre bi sifflé génn sama diggante ak moom. Leneen ñoruma quoi.
Mais lim la laaj doo ko ci tontu.
Moo ko le 8 moo ma ñor, Babacar. Kenn mënu maa wax loo.
Mais yow yaa wax naw loo woo ko.
Déedéet, kenn mënu maa wax loo. Le 8 moo ma ñor.
Le 8 moo la ñor quoi.
Waaw.
Ah, tey waa Jàmbar Production ñoom ñoo tëgg combat bi, muy structure boo xam ne yàggugut ci làmb, mais mu ngi def ay affaire yu doy doy waar. Tey structure Jàmbar Production boobu, Mansour Ba ci bopp bi, lan nga leen di wax, Ada?
Waaw, waa jàmbaar dina waaw, mooy loolu, di leen nuyu rek, ñoom Mansour, ñoom Papa Sow, assurance, gars yi fa nekk. Maa leen nuyu bu baax a baax, dina incha Allah rabbi le 8 lu ñu bëgg, incha Allah di nga ko gis si làmb ji.
Ah.
Muy ambiance ak supporter ak incha Allah rabbi bi gisee ferme la ñuy def si stade bi.
Gisee.
Incha Allah rabbi nañ ñoom nañ teel. Man àdduna moom ay supporter. Man àdduna moom ma ñëwee stade bari am na ñoo xam ne man damay ne ñii est-ce que ay doomu aadama lañ kese. Amaana day man est-ce que dama ne ñi amul sax ay rax. Barki borom Tuuba, billaay wallaay talaay. Ma amaana nag lépp suñu borom la, du man. Waaw, man mun ma may dara sama bopp. Yàlla moo ko dénk rek. Waaw, Yàlla moo ko dénk te ma koy gën a dénk. Ndaxte dama ko bëgg, damaa bëgg a làmb.
Mbooloo moom xalaatoo dara wàññeeku ci.
Déggoo mooy day gën a yokk. Te Incha Allah rabbi fi ñu jëm dañuy chaque jour léegi dañuy jubilé di ñibbisi.
Le 8 day yokk.
Ba fi ñu jëm, ba fi ñu jëm.
Ah.
Ba fi ñu jëm incha Allah.
Babacar, Balaa ñu ñëw sa lu huit boobu, macha Allah, ñoom ñaar war nañu jëflante waat, maanaam war nañu jàkkaarloo waat seen jàkkaarloo bu mujj.
Cey loolu. Waaw.
Le 29 incha Allahu rabbi.
Novembre.
Lan ngay wax si loolu?
29 octobre.
Waaw, le 29 incha Allah maa ngi woo ñëpp rek. Gaa yëpp maa ngi leen di woo.
Mooy ndaje bi, super ndaje bi.
Super ndaje bi, waaw.
Dina boobu mooy daj dëpp gi, boobu mooy lamb ji, le 29 mooy lamb ji.
Ah, ndaje bu mujj.
La waa lamb ji nekk le 8.
Le 29.
Mooy lamb ji.
Nga teg fan?
Le 29 laay commencé jubilé ba le 8. Le 8 mu ñëw teg fii suñu ataaya ba heure lamb ñu tax ngemb di fecc ba stade, feccaat ba ñibbisi incha Allah.
Ada Fass lan la la jëlee si diggante bi, Babacar?
Teewoo ñu ma dara.
Dafa changé ba si communication dafa changé.
Waaw, moom confiance bi de bëri na.
Amaana dégg ñu ma dara, amaana suñu borom rek ak lu ma liggéey ak lu ma, waaw, xam nga rek Yàlla mooy dénkee. Waaw, te instant bi am na fi ñu teg suñu bët.
Macha Allah.
Fu ñu jugee loolu mënu woon ñàkk si ñun. Waaw, nit ki tolof tolof buy ñëw si yow day ñëw force. Waaw, mais buy dem da ngay doo ko sax xalaatati. Barki Serigne Saliou.
Macha Allah.
Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax.
Soppeeku Waaw, wuyul Ndeye Mbacke, waaw.
di ko ñaanal jàmm.
Zos mu ne. Zos. Waaw. Kay combat ko do yow la bëgg kawute.
Ndeye Mbacke mu ne may problème nga ne bopp bi baaxatul nga bëgg ma dóor.
Moom moo ko waxal boppam de. Ndeye Mbacke waxu ko de. Ndeye Mbacke
Moom si boppam moom mu yow Zos bu may indil problème, yow mënoo nelaw trois fois esat nga bëgg ma dóoral la nga nelaw, man doo ma indil problème. Du garaaw ma.
Noo koy def yow?
Ba non, ba ma pes ko rek, mu am naa mag la bu ko pesee ba ma pes ko, ba ma pes ko c'est garaawul, ba ma pes ko bu ko dóoree mun na nelaw esat bañ a yeewati, ba ma pes ko jàpp ko daan ko garaawul.
Mais Ada ak ñi ko wër, parce que dafa mel ni Ada ci biir staff bi dañ daan gis ay tête yoo xam ne gisatuñ leen. Daa mel ni affaire bi defaraat la, raxasaat la, wala jubbantiwaat la, wala lan?
Non, non, non.
Micro ko.
Babacar, Babacar, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, àdduna la rek. Wolof laa wax, waxu mag la, àdduna la rek.
Waxaatal nga ni.
Àdduna la rek.
Addina la rek.
Waaw, àdduna chaque jour ak ay jàngat. Àdduna day dox, dañuy dox ànd ak moom. Amaana ñun amuñ temps bu ñuy taxawaaloo. Fu ñu jëm déggoo mën a daa ba am fu ma bëgg a dem si làmb, maa ngi koy dee naa ko te incha Allah foofu laa jëm si làmb. Man dugg ma si làmb pour defantu nii, damaa dugg si làmb pour def nii, am li ma jëli indi ko fii. Fii mosuñu ko am te dama ko fi bëgg a indi te gëm naa dama ko fi indi.
Dama ko fi indi.
Déggoo ma ne lu leer nañ dama ko fi indi, jarul sax nii nii. Amaana nag loolu dafa nekk suñu xol quoi, te gëm nañ ko incha Allahu rabbi.
Pour bés ba ci wàllum non à la violence bi, parce que jàmm la ñu bëgg, combat bi jëkk ci.
Moom amul supporter, moom amul supporter. Moom sax Moom sax sama supporter la.
Bul waxati li waaye itam. Wal booy yi ko topp dem géej gi
moom sama kenn topp ko, moom si boppam man lay topp, man lay topp. Sos combat bi da ko jël pour arranger ma pour ma dem sama yoon. Di woo ñëpp si laamu ji le 8 incha Allah. Maa ngi woo ñëpp, di woo àdduna bi yëpp, di woo ñëpp. Du ma limee rek damay juum. Waaw, ñëpp nag, diaspora bi tamit, ah, waa Espagne, waa États-Unis, ñëpp maa ngi leen di bëggee, billaay walaay, di bëggee waa France, maa ngi bëggee ñëpp. Du ma limee rek waa Palma, ah, Pocho sama père, maa ngi koy nuyu bu baax, Palma Mallorca. Waaw, ñoom Pams, ñoom Mbër Blende, waa États-Unis, doom day, waaw, Mansour.
Waaw.
Suñ doom day.
Suñ doom day.
Moom day dem ba mu jeex tàkk, wër na alxuraan. Di bëggee Abakara bu baax, Baye Fall, maa ngi koy bëggee bu baax.
Di bëggee waa Pout, barki Serigne Bamba, waa Fouta, waa Waalo. Du ma limee rek damay juum. Di bëggee tamit ñu waa Kunta Kunta bu baax, di bëggee ñu caabi féete ginnaaw. Waaw, waa PC, waa Cap Manuel, waa Campenal, waa Rebeuss, ñëpp gaan, waa Mbour. Maa ngi leen di bëggee bu baax Mbour, ñoom Aada, waaw, ñoom Son, ñoom, waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, ñoom Moussa Mbam, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Waaw, waa Tivaouane ay Badou, waaw, maa ngi bëggee ñëpp daal. Maa ngi bëggee ñu caabi féete ginnaaw yëpp. Di ne combat bi, barki Serigne Bamba, yéen laa koy bëreel. Ñi caabi féete ginnaaw laay bëreel laa mujj, barki Serigne Bamba.
Gàmmu gaa ngi ñëw, Aada.
Waaw, di wax waaw ñëpp rek, gàmmu gi ngi ñëw, guddi yonent bi la, suñu guddi la. Kon fête bi foofu lay commencé. Yonent bi dañ ñaan tàllal suñu loxo rek mu waaw, guddi googu la ndam di leer. Waaw, di nuyu waa Tivaouane bu baax, kilifa diina yi fa nekk yëpp, ñu ngi leen tàllal suñu loxo bu baax a baax. Waaw, di tàllal waa Ndiassane, waa Thiénaba, yow kun ñëpp, waa Kaolack, waaw, ñëpp, barki Serigne Saliou, du nuyu ñëpp, di képp kuy bëggee Ada Fass ak foo munti nekk rek, man maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Di ne nga waajal le 8, incha Allah, ñu jàpp waa ji bëri moom, daan ko jël bu leer nañ ba amul benn werante, ñibbisi.
Ada, kontaan nañ.